Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Daaru Sunna TV ànd ak établissement Mbërgu Seynabou Lo moo leen di may waxtaan bu am solo bi.
Aztec American Technology ànd ak distributeur agréé bii nga xam ni moom moo di Aven Electronics.
Waaw, DJ Boubs ñëw fii ci Louga loo ak li ko wër.
Indi leen promotion spéciale ci seen produit yëpp. Mës nga gis li ci produit Aztec yëpp? Waaw, suñu Smart TV curve dernière génération, ngeen mën a seetaan série yi nga xam ni moom moo nekk ci YouTube bi yëpp.
DJ Boubs, établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk ci garage Ñomre, jàkkaarloog juma Maam Malick Sall.
Ñëw leen xool Aztec la ñu indi, tàmbali ko ci 24 pouces, 32 pouces, 43, 50 ba 55 pouces. Li ëpp na waay ci ay njëg yoo xam ni nag.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk fi nga xamante ni mooy garage Ñomre, jàkkaarloog juma Maam Malick Sall, nekk fii ci Louga.
Foofu rek ngeen ko mën a amee.
Seen numéro téléphone nekk 77 424 68 41. Ñu ngi leen fay xaare ak ay xéewal yi jàppandi.
Ku dolli cere yokku ñeex. Aztec indil na leen ay mixeur yu xarañ, ay split dernière génération tamit indi nañ ko. Aztec technologie indil na leen ay ventilateur yu àndandoog télécommande, ay chauffe-eau ngir sangu te seddaay bi du la indil benn problème, ci ay njëkk yu yomb. Ak Aztec technologie mën ngeen installer seen kër chauffe-eau, cuisinière Aztec 4 feux, 5 feux yu ànd ak tourne brochette ñaw. Aztec ñëw na ba noppi indi ay micro-ondes yu rafet, ay congélateur yoo xam ni loo ci dugal mu congelé gaaw gaaw gaaw, ba noppi durée de vie bi yàgg lool. Ñëw leen rek.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk sa garage Ñomre, fi jàkkaarloog juma Maam Malick Sall.
Woo ñu.
77 424 68 41, DJ Boubs.
Aztec Life to the future.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw bu sante Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu dolli xéewal ak mucc yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war a waxtaane tey lu jëm ci xaadisatul ifk, muy ab xew-xew bu rëy boo xam ne tax xewoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk aw duur wu rëy, mooy wax ju amut, wax ju amut joo xam ne wax ju ñaaw a ñaaw, jël ko teg ko ci deru suñu yaay Aïcha. Mu nekkoon loo xam ne nattu la woon dëgg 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 ci suñu yaay Aïcha ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ak ci saxaaba yépp, ndax ba mu xewee ba siiw, kenn ku nekk am na position yoo ci am. Loolu nag dafa jar ñu koy jàngat, xew-xew yu mel noonu, ngir bu lu ñu mel amatee, jullit ñi mën a xam fan la ñuy teg seen tànk, niitoo ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxalee ak li Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquranul karim. Bu xew-xew yu mel ni amatee, nu ñu war a def ak nu ñu war a doxalee. Loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Xew-xew bi ñu amee ci ab xare boo xam ne moom la ñuy wax gazwatul muraysiya wala gazwatul mustalaq, gazwatu banil mustalaq. Lii ab xare la boo xam ne mi ngi am ci atum juróomeel ci gàddaay gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem ci ay nit ñoo xam ne ay xibaar daf ko dikkal ne ñi ngi dajaloo ngir jëm koo fexeel. Mu gaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem fekki leen ak ànd ak saxaaba yi, ñu nekkoon ci weeru Shaabaan. Ban demee, xeex am na fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe xeex boobu, ñan ca rey ñu rey leen, jàpp ca ñoom ay nit. Noonu la xeex bi demee ci maanaam ci tënk, ndax loolu taxu ñoo jóg, waaye dañ laa bëgg a xamal la rek ne ci xeex boobu, ci ginnaaw xeex boobu ci la mbir moomu amee. Ci xeex boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkee dencee Soxna soosu nga xam ne mooy Juwayriya bintul Xaaris, nga xam ne baayam moo jiite woon yéefar yi, bi leen jàppee, moom mu bokk ci ñu jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy jël soxna. Ci xeex boobu bokk na ci la fa xew mooy benn histoire boo xam ne diggante ansaar yi ak muhaajiroon yi ci menn ndox wala ab teen boo xam ne dañ cee xëccoo. Waa lansaar yi woo waa lansaar, waa muhaajiroon yi woo waa muhaajiroon yi, maanaam ab muhaajir yi ak ab ansaar yi. Ansaar yi bi daan ne yéen waa lansaar yi, yéen waa lansaar yi ñëw leen, muhaajir yi bi ne yéen muhaajiroon yi ñëw leen, ba ñu nar faa jàppante. Ba Abdullah ibn Ubay nga xam ne naafeq boobu nga xam ne dafa duggoon ci lislaam waaye naafeq la, gëmu ko, ci waa lansaar yi la bokk, ci waa Madina la bokk. Mu wax ci ay wax ju ñaaw, daan ne ñi daal leen a yaatal suñ dëkk, ñu ñëw bëgg ñoo xëccoog, bëgg xëccoog ñun, mi ngi mel ne rek duufal sam kuy mu màgg bëgg laa mbëkk. Ba ko Zayd ibn Arqam déggee wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Ubay dafa ñëw weddi ko ne loolu mësu ko wax. Waaye ci ginnaaw loolu la Yàlla wàccee saar boobu muy suratu munafiqun, iza jaaka al munafiqun, saar ba jeex. Bokk na ci la Abdullah ibn Ubay wax daan ne la in rajaana ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal, bu ñu delloo Madina ña gën a tedd danañ génnee ña torox. Mu jublu ci ñu torox, mu jublu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabam. Ba Omar ibn Xattaab wax yonente bi ne ko kii dañ ko war a rey, bàyyi ma dog baatam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déet, nit ñi duñu waxtaanee ne Muhammad day rey ay saxaabaam. Lim ci jublu mooy nit ñi duñ xàmmee ñan ñooy naafeq yeeg ñu nekkul naafeq ci biir mbooloo mi. Waaye su ma jëlee kenn rey ko, dañ naan ah, nekkate Muhammad sallallahu alayhi wasallam day dañuy waxtaanee ci gox-goxaan yi, moom day rey ñi muy àndal ci saxaabaam yi da leen rey, te duñ xàmmee kii am naafeq la wala du naafeq. Loolu bind bu am solo la, mooy mbir yenn saa yi def ko dina baax, dina am maslaha, waaye boo ko defee mën naa jur ab loraange bu ëpp maslaha bi nga xam ne moom nga doon séentu. Rey Abdullah ibn Ubay, loolu maslaha mi ngi ci, ndax xam naa fekk la di yàq ci diine ji. Waaye boo ko reyee, maslaha boobu boo ko comparé ak li nit ñi di wax di ruumandaat ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam day rey ay àndandoom, loolu mën naa tax ñu bari bëggoon a dugg ci diine ji duñ mën a dugg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko, rey ko, ànd ak ne def na yu bari, wax na yu bari yoo xam ne jaroon nañu rey ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko bàyyi ngir sóoraale maslaha bi nga xam ne moo ëpp. Kon loolu lu am solo la ci buntub daawa, mooy yenn saa yi def dara dina baax lool, waaye boo ko defee mën naa indi jafe-jafe bu gën a mag. Su ko defee loolu lu baax loolu ci waxtu woowu du mujj baaxati, day mujj nekk loo xam ne kenn waru koo def. Kon du caagante ne lu baax lu nekk rek dañ koy def ci waxtu wu nekk, ci place bu nekk, ci anam gu nekk. Déedéet, yenn saa yi mbir baax, waaye boo ko defee mu indil la ay jafe-jafe yu gën a mag. Su boobaa lu baax loolu da nga koy teg ci suuf. Yenn saa yi mbir ñaaw, mbir du baax, waaye boo ko defut lu gën a yées moom mooy ñëw. Su boobaa loolu moo fay sës. Loolu mooy su ñaari loraange dajee, ba ca gën a woyof ngay def, bu ñaari intérêt dajee, ba ca gën a mag ngay jiital. Loolu buntu bu am solo la ci buntu daawa ak buntu jëflante. Kon yonent bi saa sallam reyu ko. Ci ginnaaw loolu nag, ba coow li bare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mbooloo mi nañ jug dem, ndax armée bi, mbooloo mi dañuy bu ñuy dem ak seeni gëléem ak seeni kii, bu ñu demee ba fenn ba sonn dañuy toog noppalu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nañ jug dem dox, nañ jug continuer tukki bi ñibbisi, ndax boobu xeex ba jeex na. Ndax bëgg na coow la jeex, coow li doxoon diggante muhajirun ak ansaar yi. Loolu ci xikma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nit boo ko sonalee rek yenn sonn yi du talati wax. Moo tax mu ne leen nañ tukki, nañ dem. Ñu dox lu sore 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 sori ba ñëpp sonn, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam Taxawut noppalu, da leen dafa continuer dox bi rek. Daanaka bëccëg bi yëpp dañ koo dox ak guddi gi, ñu xayaat doxaat bëccëg bi ak guddi gi ba yor yor jot, ba ñëpp sonn lool. Yonent bi saa sallam doog a wàcc. Nga xam ne nit ñi bi ñu wàccee ñëpp daal di nelaw, kenn talul wax, ñëpp fàtte wax ji nga xam ne moom lañ doon wax. Loolu moo nekkoon jubluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, ndax coow li bari na, faw mu ut ab solution ba coow li wàññeeku. Moo tax mu dugal leen ci loo xam ne wala mu soxal mu fexe ba ñu yittewoo loo xam ne duñ tal coow li, mooy mu fexe ba ñu am coono gu metti, nga xam ne bu ñu wàccee moom nelaw rek lañuy moom la ñuy def. Nga xam ne ba ñu wàccee ca bërëb booba di noppalu, ñoom ñëpp dañoo daal di nelaw. Xaadisatul ifk nag ni mu amee mooy ci noona yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taamu woon saabu daan di génn di dem ab xare, day tegoo bant soxnaam yi, dañuy tegoo bant, ku bantam génn rek kooku lay àndal. Yàlla dogal nag ci xare bi bantub suñu yaay Aïcha moo génn, mu ànd ak moom. Kon ban demee ba fa nga xam ne fa lañ doon noppaloo, xam nga jigéen ñi bu njëkk bu leen daan yóbbu ci gileem yi, lu mel ne mbaar moo xam ne la ñuy jël da koy teg ci gileem gi, bu ko defee jigéen gi fa lay dugg, su ko defee ña koy womat gileem gi, nga xam ne moom kenn ko gis ci biir, lu mel ne mbaar lay nekk boo xam ne dañ koy jël rek da koy teg ci kaw gileem gi, dañ koy teg di ko teggi. Suñu yaay Aïcha nag dafa génnoon nag dem di faj aajoom ca bitti, maanaam dem sori mbooloo mi tuuti. Bi mu soree mbooloo mi di faj aajoom, nit ñi dal di war a déplacé wu, war a continuer tukki bi, maanaam noppali bi jeex na, dañoo war a continuer tukki bi. Yonent bi saa wax saxaaba yi nañ jug, nañ continuer, fekk Aïcha moom ma nga moom xaw naa sori. Ci noonu nag ña nga xam ne ñoo doon yëkkati fa Aïcha doon nekk, mooy mbaar moomu muy dugg ca. Aïcha dafa nekkoon nit ku woyof koo xam ne diisut. Ñoom biñ ko yëkkatee seen xel demut ci ne fii kenn nekkul ci biir, dañoo jàpp ne mi ngi ci biir, ndax woyofaay bi lu ñu tàmm la, ndax diisul woon. Bu doon dafa diis lool, buñ ko yëkkatee rek war nañ xam ne fii kenn nekkul, waaye dañ koo jël yëkkati rek daal koy teg ci kaw gileem bi, daal di départ, ñëpp daal di dem. Aïcha moom ba mu agsee fa mbooloo ma nekkoon fekku fa kenn, fekk ñëpp dem nañ. Ndax ba mu demee di faj aajoom, ab caqam dafa rot, ab caqam bu mu takkoon dafa rot, mu koy seet, wala ab caqam dafa dagg, daal di wadd, mu koy seet. Loolu moo ko yàggal ba fekk nit ñi dem nañ. Nee na bi mu ñëwee fekk fa kenn, mu daal di dem fa mu toogoon rek, mu daal di fay toog, mu dal ne xañ na buñ ma bàyyee xel, buñ bàyyee xel ne kenn nekkul ci biir, danañ jël si, daan may jël. Nee na noonu ma toogee rek ma daal di nelaw, maanaam ma daal di nelaw. Am na waa ju ñuy wax Safwaan ibnul Muattil as-Sulami, moom dafa nekkoon ca mujj ga, maanaam dafa nekkoon mooy mujj, ndax Yonent bi saa sam daana faral di def loolu, bu mbooloo mi àndee day am koo xam ne koy bàyyi ca ginnaaw, nga xam ne day sori lool mbooloo mi, nga xam ne lu ñu fàtte ci diggante beeg wala ku réer wala koo xam ne dañ ko fay fàtte mooy ànd ak yow. Su ko defee moom Safwaan moom ca gannaaw la nekkoon, moom dafa sori woon armée bi. Moom bi mu ñëwee nag ba agsi fii Aïcha nekk nag, mu gis ko. Nee na bi mu ko gisee, nee na xam na ko. Aïcha nee na bi mu ma gisee xàmmee na ma, ndax daana ma gis lu jiitu ñuy farataal muuraay. Loolu buntu bu am solo la li Aïcha wax noonu, wa kaana yaraani qabla al xijaab, mooy nekkul daa gis sama kanam, waaye daf maa xàmmee rek, ndax mas na maa gis lu jiitu Ñuy farataal muuraay. Mooy loolu mooy waree ne kon saxaabiyaat yi yu jigéen ñi ak jamono yonent bi, nit ñi dañ daan muur seen kanam. Loolu moo ëppoon, dañ daan muur seen kanam. Kon ñi wax ne muur sa kanam, niqaab, loolu ay aaday naar la wala bokkul ci diine, loolu ñuumte gu rëy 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 la. Bal muur kanam sax am na ay tegtal yu bare bare yoo xam ne maanaam yu dëgër a dëgër yoo xam ne ñi wax ne daa war moom la ñuy wax, la ñuy tegtaloo lu dëgër la, lu dëgër la, donte ne wuute am na ci borom xam-xam yi ci waram ak ne ba xam dañ ko sopp. Waaye daal soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dañ daan muur seen kanam, ndax li Aïcha wax nii ne daana ma gis lu jiitu ñuy farataal xijaab, kon mooy waaye ne kon gisu ko. Ci beneen riwaay muy mu ne fa xamartu wajhi bi jilbaab yi, ma jël sama jilbaab muur ko sama kanam bi ma déggee baatu góor. Nee na daal Safwaan moom bi mu agsee waxul dara, moom dafa wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daal di yi. Kon Aïcha radiyallahu anha mooy nettali ne bi waa ji ñëwee moom dafa wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waaye waxaatul beneen baat, daal di yësal gileemam, muy gooral gileemam. Aïcha daal di yéeg, mu daal di wommat gileem gi di ko yóbbu. Nee na loolu rek moo fa xew, waaye waa ji sax nekkul di wax dara, waaye dafa wàccee gileemam rek, Aïcha yéeg, mu daal koy wommat di ko yóbbu. Bañ demee nag ba jub mbooloo ma nag, fekk mbooloo ma wàcc nañ fenn di noppalu ci digg bëccëg, ci njolloor, nga xam ne ci naaj wu tàng. Bañ gisee Aïcha ak waa ji nag di jub si di ñëw, nga xam ne bëccëg la gu leer naññ, ñu gis Aïcha ak waa ji nag di ñëw. Ah, booba nag lañ commencé di ruumanaat nag, di ruumanaat ci seen biir ñenn ñi. Te ka féete woo woon tasaare wax ji mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mooy naafeq boobu ñu la waxoon léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne du ko rey ndax bu waxu nit ñi ñi wax ne yonent bi day rey ay saxaabaam, loolu la ciy bañ. Moom it moo defaat lu mel nii, moo jël mbir mi commencé di ko dugal ci bopp nit ñi nag, ne leen ah, seen soxna yonent bi day daa fanaan ak góor ba xëy, ñuy ànd nii di ñëw, ñi ngi ànd nii di ñëw, ba ñu bari ba ci am ñenn ci ñoo xam ne seen xel tàmbale naa ñaaw. Aïcha nee na biñ agsee Madina, loolu ci yoon bi la. Nee na biñ ñëwee nag ba agsi Madina, xaw naa feebar, feebar naa lu tolloog weer. Nekk nit ñi ñi ngi wax ci histoire boobu, Aïcha ak waa ji, Aïcha ak waa ji, te nee na moom yëgu ci dara, yëgu ci dara, ma nga këram rek toog. Nekk nit ñaa ngi jàllale rumeur yooyu te yëgu ci dara. Nee na daal li ko xawoon a jaaxal moom Aïcha mooy gisul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeewante bi nga xam ne moom la daan gis ci moom bu jamono bu feebaree. Nee na bu masaan feebar day gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy yërëm lool, waaye nee na bii yoon moom gisu ko. Daal yonent bi day ñëw rek daal di nuyoo, daal ne asalaamaaleykum, daal ne kooku nu mu def, maanaam yo Aïcha lay waxal, bu ne nu kooku def, bu ne ko ñoo ngi ci jàmm, mu daal di dem. Nee na du wax wax ju bari. Loolu daal nee na loolu jaaxaloon na ko daal, waaye teewut xelam ñaaw. Nee na ba benn bis nag, ginnaaw bi ma xawee tane, ma génn ànd ak ku naan Ummu Mistah, benn jigéen ku naan Ummu Mistah, ñu génn di dem ca fa nga xam ne fa la ñuy fajee suñuy aajo, ndax booba ay wana yooyu du am ci biir kër yi. Nit ñi dañ daan dem ba ca àll ba rek ba xaw a sori, fa la ñuy fajee seeni aajo. Te nee na jigéen ñi moom guddi guddi ba guddi lañ daan génn. Loolu it wax ju am solo la joo xam ne day tekki jigéen ñi njëkk ña naka lañ amee woon ak fegu, ak naka lañ daan toogee seen biir kër yi, daawuñ jaxasoog ak góor ñi, daawuñ génn lu bari. Nee na wa kunna laa naxruju illa laylan ila layl, daawuñ génn lu dul guddi, buñ bëggee faj suñu aajo guddi ba guddi rek moom la ñuy génn ndax mën a suturlawu. Nee na bañ demee bay dëpp nag, nee na Ummu Mistax moom Saa bu fakkastaloo ci séram rek day daal di xas Mistax, day daal di wax daal ne Mistax daal moo tuskare rek. Nee na ma ne ko yow Mistax mii di sa doom, lan moo tax nga koy xas rek? Lu tax saa boo fakkastaloo rek daan ne Mistax moom tuskare na? Xanaa xamoo ne moom fekkee na Badar? Mu ne ko yow xanaa déggoo li Mistax wax? Mu ne ko Mistax lan la wax? Nee na ndaw si nettali ma li nit ñi di wax ci sama diggante ak Safwaan moomee. Nekkete nit ñi ñiy commencé di joxe ay rumeur yoo xam ne daanaka siiw na. Nee na ma ne ko loolu dafa am, loolu nit ñaa ngi koy wax, ndax Aysa yëgu ci woon dara. Nee na sama feebar ba gën a yokk nag. Ba ma delloo sama kër, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu duggee dal di nuyoo, daal ne kooku du mu def. Ma ne ko damaa bëgg nga bàyyi ma ma dem ci sama kër baay, ci sama kër waayjur, muy kër Aboubacar. Ndax nee na moom dafa bëggoon a wóorani ko xibaar bi ba xam liñ ko wax dëgg la wala du dëgg. Est-ce que nit ñi ñi ngi koy tuumaal ak njaaloo wala loolu du dëgg. Nee na bi mu demee ba mu demee gis yaayam ne ko yow sama yaay, ndax li nga xam ne moom laay dégg ñu koy wax, ndax loolu am na, ndax nit ñaa ngi koy wax? Nee na mu ne ko yow sama doom, loola bu mu la metti. Ne ko jigéen goo gis rek mu nekk ci góor goo xam ne góor gi da koo bëgg, mu nekk ci borom këram boo xam ne daf koo bëgg, mu am ay wujju, lu dul ne rek nit ñi danañ wax ci moom, nit ñi danañ ko jéem a yàq wala yu demee noonu. Mu ne ko yow da ngaa nekk ci sa borom kër boo xam ne daf laa bëgg, mu Yonent bi saa sallam. Mu ne ko loolu daanaka foo ko gisee rek di faaw nga am ay noon. Nee na ma ne subhanallah, ndax nit ñi dañoo waxtaanee loolu. Nee na mu jooy guddi gi yëpp, da koo jooy ba deseetu rongoñ, te it guddi gi yëpp nelawu ko, ndax loolu it ku ne xam ne loolu ni mu mettee, tuumaalu gor ca loo xam ne dem na ba siiw ca yëgu ko sax. Nee na guddi gi yëpp da koo jooy, nelawu ko, daal di xëyaat continuer jooy ya. Nee na Yonent bi saa sallam diir boobu yëpp Yàlla wàccewul Alquran ci moom, wala moom daal mbir mi leeru ko ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di diisoog saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo Ali ibn Abi Talib, Usaamatu ibn Zayd, di leen laaj ba xam man day téye Aïcha wala day tàggoog moom. Kon mooy mbir mi kon fi mu àggoon yéeme na. Dem ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, nga xam ne mooy Yonent bi, dem ba mbir mi amutu ci, amul lu ko ci leer ba xaw am na wala amut, dem bay diisoog Ali ibn Abi Talib ba xam day téye Aïcha wala da koy bàyyi. Loolu mooy kon mbir mi fi mu àggoon kawe na. Bu dee Usaama nag moom dane ko nag wax dëgg Yàlla li ma xam ci Aïcha lu rafet la, jàppuma ne liñ koy tuumal loolu moo am. Loolu ko Usaama ibn Zayd wax ne ko daal moom sa soxna la te lu baax rek lañ ko xamal. Ali ibn Abi Talib nag moom dafa ne ko yow yonent bi, suñ borom subhaanahu wa taala defalu la ak xat-xat, maanaam yaa ngi sikk sàkk ci am mbir, loolu jigéen ñi bari nañ fi, ñu nekkut jigéen ñi bari nañ, loolu daal moom la ko wax. Xañ ne da ko xelal loo xam ne daal mooy gën a del xelam. Ne ko nag laajal jànq bi nga xam ne mooy jànqu Aïcha, mooy jànqam bi nga xam ne mooy nekk ak moom daanaka saa su nekk, muy Barira. Mu ne ko laaj ko, moom dina la wax dëgg. Yonente bi saa sam woo Barira laaj ko ne ko est-ce que mas ngaa gis ci Aïcha loo xam ne jaaxal na la, loo xam ne daal lu doy waar la? Mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla day ne mosumaa gis ci Aïcha loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne jaaxal na ma. Li ma xam ci moom daal mooy xale bu ndaw la boo xam ne ay atam bariwut, mën naa toog sax di mooñ dara, di mooñ ba far nelaw foofa sax, ba ginaar ya ñëw lekk lam doon mooñ te du ko yëg sax. Maanaam moom daal nit la koo xam ne maanaam fu mu toog sax mën naa nelaw. Ndax Aïcha bu gisee bi muy nettali nee na ba mu ñëwee ba agsi toog, daa agsi rek daal di nelaw. Mu ne ko Aïcha daal li ma ko xamal du baax rek laa ko xamal.
Moom nag amul dara ci loo xam ne lu bon lu nekk ci moom la, waaye daal moom ay atam bariwul ca sax, mën naa toog di mooñ sax far fa muy mooñee daal fay nelaw ba ginaar yi ñëw lekk la nga xam ne moom la doon mooñ ci du ko yëg sax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ca minbar ba dajale nit ñi sax, jullit ñëpp di jàmmat Abdullah ibn Ubay moom nga xam ne mooy naafeq boobu nga xam ne moo doon wër di tasaare mbir mi. Ndax Abdullah ibn Ubay daanaka comme gis rek dalay wax lu mel noonu ba dugal ci bopp ñu bari ay sikk sàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko ne daan ne man li ma xam ci sama waa kër mooy lu baax, li nga xam ne moom laa xam it ci waa ji ñi tuumaal Aïcha, waa jooju it lu baax laay xam ci moom, muy Safwaan. Ba Saad ibn Muaz jug nag ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam kii bàyyi ñu rey ko, muy Abdullah ibn Ubay mii di wax di siiwal xibaar bi, bàyyi ñu rey ko. Saad ibn Muaz bi mu waxee loolu fekk mi ngi bokk ci Aws, ci giir gu naan Awsu, ndax Madina lansaar yi ñaari giir la woon, giiru Aws ak giiru Xasraj. Ñoom dañ naan xeex seen biir lu bare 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 lu jiitu islam daan ñëw. Bi mu waxee loolu te ci Abdullah ibn Ubay moom ci Xasraj la bokk, Saad ibn Muaz bokk ci Awsu, ne bàyyil ñu rey ko. Ña nga xam ne nag ñooy jullit ñi bokkoon ci Xasraj, loola da leen a yëngal. Saad ibn Ubaada jug, ci Xasraj la bokk, nit ku baax la, waaye mbokk ak deret moo ko yëngal. Mu ne ko yow Saad ibn Muaz waxoo dëgg, mënoo koo rey ca doo ko rey. Am keneen ku jug ku bokk ci Awsu ne ko yow yaa waxul dëgg, yow naafeq nga, naafeq nga yow tamit, di jéem a layal naafeq yi. Ba ñaari giirin nar a jug nag, ba nar a jàppante, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngi toog. Kon loolu mooy wane ne mbiru waaso ak ay mbokk ak ay wax ci ay xeet, loolu mën naa jur musiba yu mag a mag, même ci ay diggante nit ñi nga xam ne ñoom lañ jàppee nit ñi gën a sell, nit ñi gën a baax. Ndax xoolal nit ñi nga xam ne amul ku leen gën a sell ci kaw suuf, amul ku leen gën a baax ci kaw suuf. Seytaane fexe na ba dugal ci seen biir loo xam ne bu du woon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën nañ cee jàppante. Kon yooyu façon wax yooyu yu jara moytaniku la. Ak nit lu mu baax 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 baax, seytaane mën na koo jaar ci buntu boobu, buntu wàllu waaso, wàllu askan, wàllu deretu, wàllu xeet. Ndax xoola ñaari saxaaba yu mag yi ñu dem bay waaj jàppante ci wàllu bokk, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen dalal, di dalal nit ñi ba nit ñi ñëpp toog, nit ñëpp noppiwaat. Aïcha continuer di nettali, suñu yaay Aïcha continuer di nettali, nee na bis boobu yëpp ma jooy ko ak guddi gi yëpp, maanaam jooy naa daal jooy yu méttee métti. Nee na bi ma xëyee ma sama ñaari waajur yi ñëw ci man, kenn ki toog sama ndeyjoor, kenn ki toog sama càmmoñ. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg si, daal di nuyoo, daal di toog. Te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu loolu gëj naa wax ak man, toog na ca daanaka diggante bi ba nit ñi commencé di wax ci histoire boobu mat na weer, mooy waaye ne kon mbir mi yàgg na, mat na lu tolloog weer, nit ñaa ngi cey wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ma ngay diisoo, defagul dara. Loola nekk na mbir moo xam ne mbir mu diis la woon, mu metti la woon. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee dal di julli, dal di def shahada, mooy buy bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sant suñu borom subhanahu wa taala, alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah, ak yu demee noonu. Mu ne ko yow Aïcha, man dégg naa daal nangam ak nangam ak nangam, daal koy wax li nga xam ne moom la nit ñi di wax. Ne ko nag su fekkente ne defoo dara, suñ boroom dana la setal ba nga set wecc, waaye bu fekkente ne nag am na loo def ci bàkkaar, na nga jéggalu Yàlla, tuub, ndax jaam bi bu tuubee, bu nangoo bàkkaaram tuub, suñ boroom dana ko jéggal. Nee na bu yonte bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, jooy yi nekkoon ci man yépp a dem, dafa mel ne sama rongoñ yi dafa far, Ba benn benn toq rongoñ sax génnatul ci sama bët. Nee na ma jug nag ne sama baay ne ko tontul ma yonent bi saa sallam. Ah, Aboubacar ne ko ah, wax dëgg Yàlla, man de xawma lu ma koy wax. Mu ne yaayam tontul ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaayam ne ko ah, wax dëgg de man tamit xawma lu may wax. Nee na boobu ak ndaw laa, lu bari ci Alxuraan mokkalaguma ko, waaye daal ma ne leen yéen dégg ngeen waxtaan wi wala nit ñi li ñuy ruumandaat ba ngeen dëggal ko, ba ñu ci bari ci yéen dëggal ko. Kon su ma leen waxee ne man defuma ko, doo leen ma dëggal, te Yàlla xam na ne defuma ko. Su ma waxee ne nag maa ko def, te Yàlla xam na ne defuma ko, da ngeen ma gëm. Nee na mu ne leen daal man su ma nee maa ko def ngeen gëm ma, su ma nee defuma ko doo leen ma gëm. Kon awma leen lu may wax lu dul waxu yonte Yàlla Yaqub fi mu waxoon, Yàlla nettali ci Alxuraan, fa sabrun jamil. Mais fa sabrun jamil rek laa mën a wax, maa ngi muñ muñ gu rafet, wallahu almustaanu ala ma tasifun. Nee na loolu rek laa tontu yonte bi saa sallam, daal di wëlbatiku, daal di tëdd, daal di wëlbatiku ci beneen côté ba, daal di tëdd. Nee na man sama biir xol xam naa ne ku set wecc laa, xam naa ne liñ may tuumaal dara def ma ko ci, xam naa ne suñ borom subhaanahu wa taala dana ma setal. Nee na waaye nag mësuma jàpp ne Yàlla dana wàcce ay aaya ci man. Nee na dama jàpp ne nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dana ko wan loolu ci ay gént wala yu demee noonu, waaye daal mësuma jàpp ne ay aaya mooy wàcc ci man dima setal, ay aaya yoo xam ne alquraanu karim la, ndax loolu man xeebu naa ci lool ay aaya di wàcc ci man. Nee na moom loolu la jàppoon, dafa jàppoon ne daal moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina ko gis ci gént wala yu demee noonu, wala Yàlla wax yu ko ko. Nee na nees tuuti noonu rek ci diggante boobu rek, lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di génn ci kër gi, lu dul Yàlla wàccee ay aaya. Loolu ni ñu ko xamee mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya bu ko Yàlla di commencé di wàccee ay aaya rek, da ngay gis ne day ñaq tooy xëpp. Nee na ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu tàmbalee ñaq tooy xëpp. Nee na même bu aaya yi daan wàcc ca fekk ñu ngi ci waxtu seddaay ak lum sedd sedd, nee na da ngay gis ne kanam gi day ñaq tooy xëpp xëpp xëpp, ndax diisaayu wax ji nga xam ne mu wàcc mooy wàcc ci moom. Suñ borom mu wax na loolu ci Alquran, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, dinañ wàccee ci yow wax ju diis. Alquran lu diis la woon. Nee na ba aayee wàccee ba jeex nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree. Nee na lam njëkk a wax mooy yaa Aïcha, yow Aïcha day, ama wallahi laqad barraakillah, ne ko Aïcha suñ borom subhanahu wa taala day setal na la. Nee na yaayam daal ne ko, daal ne Aïcha ne ko jugal dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jugal ko. Aïcha daal ne ko wallahi la aqumu ilay, du ma jug dem ci moom benn yoon. Waaw, dafa mel ne yaayam daal dafa bëggoon mu jug dem sant yonente bi daal, mu ne ko déedéet, du ma jug dem ci moom ca du ma sant kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moom ma setal. Waaw, foofu Aïcha am na lu mu xaw a yëg tuuti, mu daal ne man suñ borom subhanahu wa taala dong lay moom lay sant ci mbir mi. Suñ borom wàccee aaya inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum, muy aaya yoo xam ne ci suuratu Nuur la nekk, di wax ne ñi nga xam ne ñoo indi duur wu rëy wi, muy fen wu rëy wi, am mbooloo la mu nekk ci yéen, waaye nag bu leen ko jàppee lu ñaaw ci yéen, bu leen ko jàppee aw ay, waaye yiw la, yiw la ci ki nga xam ne moom lañ tuumaloon, ndax suñ borom day yokk ci moom ay darajaat, da koy yokkal ci loolu ay daraja ak i ngëneel. Te it suñ borom wàccee na ci moom ay aaya yoo xam ne dañ koy jàng ba ilaa yawmi diin. Kon suñ borom wàccee ay aaya setal ki nga xam ne mooy suñu yaay Aïcha. Ba Yàlla wàccee aaya nag, Aboubacar moom dafa daan jox ki nga xam ne mooy Mistax. Mistax moom nga xam ne bokkoon na ci ñiy siiwal rumeur boobu, Aboubacar moo ko daan financé, moo ko daan dimbale Ndax ñàkk gum ñàkk ak tamit mbokkam la woon. Aboubacar mer jàpp ko, mu daan ne Mistax mii de duma ko joxati dara ginnaaw li mu wax Aïcha, léegi la ma ko daan jox duma ko joxati. Aboubacar daal di wax loolu. Suñu borom wàccee aaya it di yedd Aboubacar ci loolu, ne ko wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yu'tu ulul qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah. Mu daan ne ñi nga xam ne suñu borom daf leen a jox xéewal ak koom, bu ñu waat mukk ne duñ joxati seeni jege ñaale ak ñi ñàkk. Daal ne xanaa bëggoo leen suñu borom subhanahu wa taala jéggal leen? Daal ne ñooñu nañ jéggale di baale, wal yaafu wal yasfahu, nañ jéggale nañ baale, ndax bëggoo leen suñu borom dal leen di jéggal seen bàkkaar? Aboubacar ba mu déggee aaya boobu ci saas rek daal ne balaa wallah inni la uhibbu an yaxfira allahu li, dane aha kay, man day bëgg naa Yàlla jéggal ma. Daal di delloowaat la nga xam ne moom la daan def ci Mistax, la mu ko daan jox mu continuer di ko jox, ne dootuma ko dagg ci moom mukk. Kon histoire bi noonu la demee. Am na ñoo xam ne ñoo ci doon xuus di ci wax, ki ci gën a siiw muy Abdullah ibn Ubay ak Hassan ibn Sabit ak Hamnatu bint Jahsh ak Mistah ibn Usasa. Hamna bint Jahsh moom moo nekkoon sœur la woon ci Zeynab bint Jahsh, nga xam ne soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha day nettali ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na Zeynab bint Jahsh, nga xam ne soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj na ko ci mbiru Aïcha, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari la doon laaj seeni xalaat. Nee na bi mu laajtee Zeynab bint Jahsh mi nga xam ne sa wujjam la, wujju Aïcha la, te ku ne xam na ne wujju moom lu ci ëpp rek ñaare bu ko Yàlla dimbalewul rek, bu ko seetaane manee it mën naa wax, mën naa profité ci xew-xew yu mel nii jéem a yàqu deru ki nga xam ne mooy wujjam. Waaye nee na Aïcha, nee na Zeynab bint Jahsh suñ borom dafa wërsëgal ak ragal Yàlla, ba bi ko yonente bi saa sallam laajee dana ko man kat damay aar sama dégg, damay aar sama gis, ne ko wax dëgg Yàlla nag Aïcha lu baax laa ko xamal. Te nee na ca Aïcha nee na Zeynab bint Jahsh moom moo ñoom moo ko daan diir mbagg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom la xawoon tollool place ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam daal moo nekkoon daal koo xam ne moo nekkoon kuy concurrence ak moom ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay soxnaam. Waaye nee na suñ borom da koo musal ci sàmm gum sàmm làmmiñam bañ cee dugg ci mbir mi. Waaye nee na sëram bi nga xam ne nag mooy xam na moom moo koy xeexle, xeexle googu mu ko doon xeexle moo taxoon mu wax ci Aïcha, bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon siiwal loolu. Kon Hamnatu bint Jahsh moom mooy rakku Zeynab bint Jahsh, moom xeex gu muy xeexle sëram ci wujjee gi moo tax mu wax lu mel noonu. Waaye jëmmi Zeynab ci boppam nag moom suñ borom musal na ko ba waxu ci. Kon loolu lu am solo la, lu jara bàyyi xel la nit ki ak loo leen mën a xëccoo ci mbiru àdduna ak loo leen mën a séq, bu dëgg ñëwee nag dangay wax dëgg, bul ko waxal lenn loo xam ne danga ciy jublu di yàq deram te fekk xam nga ne loolu amut. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi loolu amee nag, ñooñu nga xam ne dañ ci doon wax, ñett ñi nga xam ne moom seenu jullite wér na, ñooñu dafa digle ñu jald leen, ñu dóor leen ay yar, ndax ku tuumaal jigéen njaaloo kooku da laa war a dóor 80 jalda, 80 yar. Waaye Abdullah ibn Ubay moom dañ koo bàyyi noonu, ndax moom du jullit, ab naafiq la boo xam ne dafa raaxaloo ci jullit ñi, mbugal ma koy xaar moo ëpp fuuf di dóor fii ci àdduna. Moom la Yàlla di wax ne walladi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim, ka nga xam ne moo yenu mbir ma nag, rumeur yi di ko siiwal di ko tasaare, nee na kooku mbugal metti lay am, te mooy Abdullah ibn Ubay boobu, muy naafiq boobu. Kon di histoire la boo xam ne bu jara bàyyi xel la, histoire la boo xam ne bokk na ci liñ ci jàngatee mooy nekkete li ñuy tuddee alxayb, muy kumpa, kenn xamu ko kudul suñ borom subhanahu wa taala. Qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi alxayba illa allah. Ñii woote woo ne xam nañ lii xew suba wala xam nañ lépp loo xam ne luy xew la, ñépp dara du ci dëgg.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii kenn gënu ko, kenn gënu ko ci xeet wi. Ñu tuumaal soxnaam dara loo xam ne lu rëy rëy la, mu toog weer di sikk saaka, xamu ci, xamul lu mu war a def, di laaj saxaaba yi, di diisoo. Kon kooku fekkoon xam na xayb, day wax, day xam ci saasa ne suñu yaay Aïcha mii deful liñ koy tuumaal, waaye toog na weer xamul lu muy def. Loolu day wane ne kon kenn xamul xayb, ba suñu borom subhanahu wa taala moo wàccee ay aaya doo ko setal Aïcha, mbir ma soog a leer. Waaye toog na weer, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamut li nga xam ne mooy moom la war a def. Kon loolu day wane ne xayb kenn xamu ko ku dul suñ borom subhanahu wa taala. Leneen li nga xam ne moom la ñu bëgg a junj tamit, loolu lañu bëgg a leeral tamit ci histoire bi, mooy tasaare ay rumeur, ay rumeur yoo xam ne day aju ci deru nit, di yàq deru nit. Loolu nit ñi dañ ko war a moytandiku, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne mbirum tasaare daa yomb ba bëgg a dee, nga xam ne foo toog rek mën ngaa tasaare dara. Loolu nit ñi dañ koy bàyyi xel. Lépp loo xam ne dafa aju ci tuumaal doomu aadama ne daa def nangam, daa sàcc nangam, wala daa jël nangam, wala daa njaaloo, wala daa ànd ak nangam, wala def loo xam ne ay mooy Yàlla la, balaa nga ko tasaare na nekk loo xam ne lu leer naññ la, wala na am ay conditions yoo xam ne moom moo ciy daje. Bu fekkente ne koo xam ne moom alalu public la jël, nga xam ne dafa def loo xam ne lu leer naññ la, nit ñi ñëpp am ci ay preuve, ci public la ko def, su boobaa kooku moom dañ koy siiwal ngir nit ñi wala ngir ñi nga xam ne ñooy saytu yoon mën koo teg loxo. Waaye loo xam ne nit dafa toog ci biir néegam daal koy def ak mooy yàllaam, dem naan sàngara, wala mu njaaloo, wala mu ànd ak, wala mu def lenn loo xam ne moom la concerné, nit ñi di ko publier, di ko tasaare, di ko partager, ku nekk di partager, loola dafa nekk loo xam ne lu doy waar. Loolu da ngay dugg ci aaya bi Yàlla di wax: inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisha fi alladina amanu. Ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaawteef daal di tasaaroo ci ñi gëm Yàlla, nee na ñooñu mbugal mu métti lañ am ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax damay interpeller ñi nga xam ne ñooy wooye seen bopp ay journaliste. Journaliste, jëmmi journalisme métier moo la moo xam ne mën naa baax, waaye mën naa nekk loo xam ne it lu danger la, paaka ñaari boor la. Kiy joxe ay journal, bu mu wax ne man lii mooy sama métier, joxe ay xibaar mooy sama métier, kon xibaar bu agsi ci man, bu fekkente ne wér na rek dama koy joxe ak lu mu mënti doon. Déedéet, waroo doxee noonu. Bu dee ab jullit nga, bu xibaar bi lu mu wér wér, bu fekkente ne dafa aju ci deru doomu aadama, xibaar boo xam ne day tuumaal nit, même bu fekkee moo ko def, waru koo tasaare. Ndax suñ borom subhanahu wa taala loolu la wax ci aaye: lawlaa in sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada. Mu ne bi ngeen déggee xibaar bii ñuy tuumaal Aïcha, la ngeen waroon wax mooy lii waruñ cee wax. Mu ne loolu ngeen waroon wax, loolu moo jaadu, mais lii waruñ cee wax, dañ cee war a noppi, dañ cee war a noppi. Kon yow mi nga xam ne nekkul yaa sos xibaar bi, waaye da nga koo dégg, daa koy jokkale keneen, jokkale ko, séddale xibaar bi, partagé ko, kooku bokk nga ci bàkkaar bi yow. Kon nekkul ne maanaam nga créer xibaar bi yow rek yaa am bàkkaar, déedéet. Même xibaar bi bu fekkee ne dafa wér, kenn créé wu ko, mu agsi ci yow, nga jox ko ñeneen, dégg naa diw daa def nangam, dégg naa diw daa def nangam, loola bokk nga ci bàkkaar bi. Nee na bu agsee ci yéen, la ngeen war a wax mooy subhanaka hada buhtaanun azim. Rawatina loo xam ne dafa jëm ci deru jullit, ci deru jullit, ñu koy tuumaal ak mooy Yàlla, ñu koy tuumaal bàkkaar bu rëy, ñu ne dañ cee war a ne cel. Waaye jamono ji léegi nit ñi loolu la ñuy wutee buzz, li ñuy wax buzz, maanaam tasaare ab xibaar bu yéeme, diw def na nangam ak ñomme bu rëy rëy. Su ko defee nit ñi loolu la ñuy gën a sawar ci déglu ko wala seetaan ko. Loolu bàkkaar bu rëy rëy la boo xam ne mën na laa topp, ndax vidéo moom mën na fee yàgg lool. Bu dee yaa ko partagé, mën na fee yàgg lool, ay ati at nit ñi di ko seetaan. Képp ku ci seetaan rek, yow dañ ci am bàkkaar boobu, ndax yaa tasaare ne yaa tasaare ñaawteef woowu, yaa tasaare loolu. Loolu mooy même bu dee dëgg la.
Bu dul dëgg nag moom, kooku moom musiba bu gën a musiba bu rëy la moom, kenn xamul lu mu toll. Kon ñi nga xam ne ñooy métier woo loolu, journalisme, ab xibaar bu accès ci ñoom mu nekk ab xibaar boo xam ne day jëm ci doomu aadama, di yàq deram, mën a tas këram, mën a tas ak njabootam, mën a yàq crédibilité am ci nit ñi, loola waroo koo tas, loola waroo koo tas. Kon nekk gi nga nekk journalisme, nekk gum nekk loolu sa métier, du daganal ci yow nag ngay def loo xam ne naka sudul noonu la wala lu Yàlla tere la. Ñu bari dañoo foog ne moom bu xibaar bi nekkee lu wér rek, kooku moom mën nga koo tasaare. Li bon rek mooy tasaare ab xibaar bu wérul. Déedéet, même bu wéree ca fekk ne ay loraange def cee nekk bu jëm ci doomu aadama, kooku waroo ko tasaare. Ba mu des nag koo xam ne nag moom dafa lor, dafa jalgati moomeelu ñëpp, dafa jalgati moomeelu ñëpp, jël ay suuf jàmbur, daa koy akimoo ko, kooku dañ ko war a weeje ba ñëpp xam ko, su ko defee mu mën a delloo àq jàmbur yooyu. Waaye koo xam ne bàkkaaru boppam la def nag, kooku moom wareesul tas loolu nga xam ne moom la def. Kon li bind bu am solo la boo xam ne ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu jëriñu ci lépp loo xam ne lu ci dëng la, suñu gàttañlu la. Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko. Wallahu aalam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.